Ñuy ñëw ci mbiram nim askanoo ci Yàlla ak yonent bi ak mbiram nim taqoo yi ak jàkk, dañuy ñëw ci point bu njëkk bi. Kon Sëñ Tuubaa ak laa ilaha illallah.
Point bu njëkk bi Boobu xam nga lu ma ciy njëkk a wax.
Waaw.
Laa ilaha illallah. Alxuraan moo ni nu ku ko mën a xam amul. Diglu li ma lay bëgg a wax nag, ngir nga xam ne Sëñ Tuubaa kooka. Ñu ne ko lu tax? Mu ni laa ilaha illallah Yàlla lay signifié, te Yàlla kenn du xam léppam. Wala wa annama fil ardi min sagaratin aqlaamun wal bahru yamudduhu min bahdihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullahi inna Allaha hasiisun hakimun.
Maanaam buñ jëloon géej yi.
Yàlla nee na laa ilaha illallah lim làmbool ci xam-xam ak i maxnaa ki secret.
Waaw.
Mboolem li ngeen jot a am ci géeji àddina.
Waaw.
Géeji Afrique, géeji Ndakaaru, ju Kayaar, ju Tëngéej, waaye ngeen jàll Sénégal, jàll Afrique, ya ca Europe, ya ca Asie, moo yooyu géej xam nga ni bari na.
waaw, Waaw.
Yàlla ne su ngeen ko defoon daa, ma dolliwaat leen yeneen sept géej.
Juróom-ñaari géej
yu bokkut ak géej yi ngeen am, ngeen dolli ko ca daaja jooja daa xam sakkan na.
Waaw.
Nee na mboolem kaw suuf lu fiy garab, ma defal leen ko xalima. Ngeen jël xalima yee sëpp ca daaye ngir lan? Jéem a jeexal xam-xamub laa ilaha illallah. Seeni daaye jeex, seeni xalima jeex, waaye du ngeen ko jot. Kon xam nga ni xam-xami laa ilaha illallah moo kenn xamu nu mu toll.
Dañoo ne alxulumu naafiatu kullaha bi kalimati laa ilaha illallah.
Loolooy lan?
Muhammadu Rasulullah.
Loolooy lan?
Bépp xam-xam bu ngeen gis te mu am njariñ, nee na mi ngi ci benn baat rek. Muy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Ko te ko wax loolu? Sëriñ Tuubaa. Léegi gis nga kon xam-xam boobu nga xam ne mooy laa ilaha illallah, comme xam kenn mënu ko jàpp. Pour nga xam ne kookaay borom laa ilaha illallah, Cheikh Ahmadou Bamba. Xam nga lu sëñ bi wax ak xam-xam boobu?
Waaw.
Dañu mboolem xam-xam bu laa ilaha illallah làmbool, dépôt bi ko Yàlla denc mooy sama dënn bii man Cheikh Ahmadou Bamba. Ila fuadiya yaqulullahu xuluma laa ilaha illallahu.
asrar
Mboolem xam-xam bu laa ilaha illallah làmbool ba géej yi mënu koo bind, xalima yi mënu koo bind, dépôt ba ko Yàlla denc mooy dënn bii di Ahmadul Xadim.
Yàlla daa ubbi dënnu Sëriñ Tuubaa ba daal, def ko muy dépôt daal, dépôt laa ilaha illallah.
Xam-xam yi laa ilaha illallah yëpp seen dépôt mooy dënnu Sëriñ Tuubaa.
Wax nga dëgg.
Cheikh Ahmadou Bamba ko wax nag.
Wax nga dëgg. Loolu de kenn mësu koo wax ci laa ilaha.
Wax ma kan moo àgg foofu ci laa ilaha illallah.
Waaye yegg na ci Serigne Saliou bi mu waxee ni Yàlla jël na sama dënn bi def ko muy dépôt laa ilaha illallah. Nee na bi mu noppee itam mbooleem xam-xam yi nga xam ne àddina sépp lot nañ ci bind ko, lot nañ ci xam ko. Nee na Yàlla ma koy tafsiral di ma ko jàngal benn par benn.
Nga xam ne maxnaam laa ilaha illallah bi ma ko dencee ba noppi it noonu laa ko xamee.
Xam nga Yàlla ni kenn mënta bind njariñ. Jëloon gii ji dolli leen. Loo mënta bind nag mënoo ko xam.
Déedéet.
Sëñ Tuubaa nag nee na mbooleem laa ilaha illallah biir ak biti, kaw ak suuf, nee na lépp lu mu làmbool Yàllaa ma ko jàngal xamal ma ko. Moo tax mu ne laqantu laa ilaha illallahu muhammadun arsalahul ilahu.
Loolu de kenn mus ci àgg.
Diggante laa ilaha illallah ak Muhammadu Rasulullah. Ñu ne ko waa, mu ne mboolem lu fay xam-xam Yàlla moo ma ko jël, sol ma ko, sama ko, may ma ko, alayhi salaatu wasalaam.
Loolu kenn àggu ca, tegaat na ca ni laa ilaha illallah bépp mbég mum làq, te mbég moomee Yàlla di ca bégal ku ko soob. Nu mbég ma ruqe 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 laa wax. Xeeti mbégam yépp fu ma mën a nekk man Ahmadul Xadim, Yàlla di ko wommat dama fa fekk dama taqaleeg moom. Yaquudu lii haysu akunu laahu tafsira laa ilaha illallah.
Laa ilaha illallah.
Koo ma sa wax loolu?
Ba léegi ci mbég moomu Serigne Saliou. Serigne Touba nee na, xam nga Yàlla dafa am ay xijaab, ay kiiraay.
Ay kiiraay.
Ay kiiraay. Serigne Touba nee na man nag kiiraay yi ma Yàlla yiire man Ahmadou. Nee na kiiraay yi nag mooy mbégum laa ilaha illallah, mooy kiiraay yi ma Yàlla yiire.
Yu ko Yàlla yiire.
Moo tax mu ne xajabani. Waaw, Yàlla muur na ma. Dunya wa uxra la bi bishiri laa ilaha illallah. Addina ak alaxira. Yàlla daa jël mbégum laa ilaha illallah. Mbég mi mu ciy bégale képp ku ko jaamu rek. Nee na mbég moomu la ma yiire man Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu
Xam nga kenn musta àgg foofu ci laa ilaha illallah. Tegaat na ca ni jëmmi laa ilaha illallah mboolem li mu làmbool ci ay xéewal.
Waaw.
Lu xéewal ya rëy rëy, lu xéewal ya bari bari.
Waaw.
Mboolem xéewal yëpp Yàlla pekete na ko, def ko kado may ma ko man Ahmadul Xadim ci daraja yonent bi.
Te xéewal laa ilaha illallah kër yi.
Xel mënu koo takk.
Waaw.
Xol mënu koo jàpp.
Man de xam nga lu ci sama xel dem. Seydina Yunus.
Seydina Yunus.
Keroog ba mu duggee ci biir géej ga, nekk 40 fan ci biiru jën bi. Foofa fa mu nekkoon a lëndëm.
Foofa kenn xamu ko.
Bu doon benn kàddu la am, lii rek lay yëkkati. Yàlla, Yàlla, Yàlla rek am, te lu dul Yàlla doo Yàlla. Laa ilaha illa anta.
Subhanaka mina salimin.
inni kuntu Mina salimin.
Firawna la muy rëy rëy ak tooñ.
Waaw.
Keroog bi ñu koy mabbal ci baxru xalsoom, suñu borom nee na bi mu nee laa ilaha, bu ko tegoon illallah ma fàtteeg tooñam texeel ko, moo tax damaa fil gémmiñ nga mu ni ilal lazi amanat bihi banu israila.
Foofu la ko Yàlla jaarale ba alak ko.
Ba alak ko. Moo tax yonent bi ne man xaala laa ilaha illallah muxlisan daqalal janna, ku wax baatub laa ilaha illallah te sellal tàbbi àjjana. Xam nga lu Sëriñ Tuubaa wax? Loolu lenn la ci xéewal yi.
Waaye mboolem xéewal gu laa ilaha illallah làmbool, bu ngeen ci xam ak bu ngeen ci xamul, Yàlla womat na ko may ma ko ci daraja yonente bi. Liya yaquudu bi nabiyillahu minana laa ilaha illallah.
Est-ce que mboolem xéewal yu mu làmbool.
Mboolem xéewal goo xam ne laa ilaha illallah làmbool na ko rek, man mii la ko Yàlla may.
Loolu nag daa firi ko ci Sëñ Tuubaa. Ndax xam nga mbir boo ko amee, looy def da cay feeñ. Fi ne borom alal, borom alal mën naa feeñ ca kër gam dëkk.
Waaw, alal ji de war na cee feeñ.
Alal jaa tax. Boo ko gisee mu sol yére bu rafet, bul xool, alal jaa tax.
Waaw. Da nga na man na ko.
Waaw, booy daw, buy dawal oto bu rafet, bul làmb, da nga naan alal jaa tax, alal jaa cay feeñ. Sëñ Tuubaa nag laa ilaha illallah xéewal yi ni ko Yàlla maye daa feeñ ci léppam. Nee na mbooleem secret, mbooleem secret bu laa ilaha illallah làmbool, Yàlla jël na secret laa ilaha illallah roof ko ci sama bind yi. Ilaa tawaalifi yaquudullaahu asraara laa ilaha illallah. Waxul sirru de. Sirru mooy pluriel, mooy singulier.
Mooy benn.
Mooy mufrad. Asraar mooy jamhu. Moom la tubaab tudde pluriel. Nee na secret yi laa ilaha illallah, boo leen dajalee mboole seen bañ dadayoo, Yàllaa ma ko jël roofal ma ko ci sama xasida yi. Moo tax mu ne ilaa tawaali fii ci sama bind yi, yaquudu wammat na allahu la allahu Yàlla asraara ay secret laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Noonu la waxaate ni laa ilaha illallah ni mu amee secret, noonu la amee ay leer.
Moom ay leer.
Ay leer.
Yàlla kat daa misaal boppam ci ak leer.
Ndax allahu nuuru samawati wal ardi.
Masalu nuurihi fiha misbaaxun il misbaax.
kamiskaatin Fi sujjaajatin sujjaaja.
Ka annaha kawkabun yuuxadu mubarakatin la sharqiyatin yakaadu zaytuha walaw lam tamsashu ala nuurin yahdillahu Li nuurihi man yashaa'u.
duriyun min sajaratin saytunatin wala xarbiyatin yudiu naarun nuurun li nuurihi. Leeri laa ilaha illallah yépp nag, Sëñ Tuubaa nee na maa ko moom, Yàllaa ma ko may. Denc naa ko ci xasida yi. Ilaa tawaalifi yaquudu llaahu anwaara laa ilaha illallah.
Anwaara laa ilaha illallah. Nga xam ni kon sëriñ bi, mboolem leeri laa ilaha illallah dugg na ci biir mbindam. Waaye noonu la laa ilaha illallah ëmbe ak njub.
Ak njub.
Muy njubug sunu borom gi. Sëñ Tuubaa nee na njub yi woon ci laa ilaha illallah yépp, Yàlla yëkkati na ko dugalal ma ko ci sama xasida yi. Moo tax mu ne ilaa tawaalifi yaquudullahu waaye irshaada laa ilaha illallah. Ci sama bind yi, Yàlla roof na ci sama biir mbind yi njubug laa ilaha illallah ba mu jeex tàkk. Sunu borom nee na dugalal na ma ko ci sama xasida yi, man Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Sëriñ Tuubaa yi nee na ni mu amee ak njub, noonu la làqe ak sell moom laa ilaha illallah. Ndax mooy kalima bi. Xil yaaw kalimatullah bii Sëriñ Muntaxa wax.
Waaw.
Sëriñ Tuubaa borom.
Est-ce que
Sëriñ Tuubaa nee na mboolem sell gu Yàlla denc ci biir kalimatu laa ilaha illallah, te di ci sellal xoli jaam ñi ak seeni cër ak seen diggante ak moom, cellite googee yépp may na ma ko, ma denc ko ci xasida yi. Ilaa tawaalifi yaquudullahu shafaa laa ilaha illallah.
Gis nga loolu nag bi mu dajee, Sëñ Tuubaa dani bu leen di xëccooteeg man kon ci laa ilaha illallah.
Ëpp naa def de.
Ñu ne ko lu tax? Mu ne maa ci raw.
Gisagoo ko wax lii de.
Sama dund, ñu ne waaw. Mu ne daa lamboo laa ilaha illallah ba mu jeex tàkk.
Dund gi yëpp.
Moo tax mu ne fustu. Gañe naa.
Wallahi.
Fustu xayaat yi. Sama dund gi.
Moom moo def faasat xayaat yi.
Faasat xayaat yi, nee na gañe naa. Nee na gañe naa ci sama dund gi. Noo gañee? Mu ne bi zikri laa ilaha illallah. Ci sikkar bu màgg boobu di laa ilaha illallah. Sëñ Tuubaa nee na bu doon ab kub la bu ñuy jël, Sëñ Tuubaa nee na maa ko jël. Wa bi Muhammadin rasulillah. Nee na ak yonent bi nga xam ni mooy ndawul Yàlla sunu borom alayhi salaatu wasalaam.
Nga xam ne laa ilaha illallah Muhammad rasulullah awma ci morom.
Aw ma ci morom.
Moo tax Sëñ Tuubaa nee na kun lëkkaleeg turam ak turu Yàlla, mun leen ko laajatee, ne leen Ahmadul Xadima ne ca kaw, awma ci morom. Ñu ne ko lu tax? Mu ni fustu maa raw, fustu awma morom, fustu maa ngi ca kaw. Moo Sëñ Tuubaa noo rawee, noo jiitoo? Mu ni bi laa ilaha illallah Muhammadun arsalahul ilahu.
Man daal Ahmadu maa nga ca kanam.
Maa nga ca kanam.
Laa ilaha illallah bu leen ci xëccoog man.
Ak Muhammad rasulullah.
Waaw.
Na ngeen xam ne ni ma demee ak laa ilaha illallah Muhammad rasulullah, kenn musu ko ni demee.
Wallaahi.
Te kenn duutu ni demee faaw.
Wallaahi.
Xanaa kon point bu njëkk bi xamee nga ci ne Xanaa xamee nga ci ne kan ne woon daa lëkkaloog turu Yàlla, mosoo dégg ko demee ak turu Yàlla wi nii.
Point bu njëkk bi moom jàll na, Sëñ Saliou. Waaw. Déedéet, xanaa moo tax mu am sañ-sañu jël ko rek jox ko Cheikh Ibra Fall.
Baabul Muridina.
Wallaay ndeysaan.
Ba Cheikh Ibra Fall Baabul Muridina. Boo gisee Sëñ Tuubaa jagleel ko baatub laa ilaha illallah, fa boo ko waxee ne Fall, laa ilaha illallah Muhammad rasulullah la baaxoo àndal de.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Bu ko fi bàyyee dellu ci Fall.
Waaw, te ñëpp nangu Fall gi nag.
Ba noppi kenn mënu ci dara tekki. Xam nga ni ka ko def Moo moom loolu.
Wallaay. Cey.
Waaw, xanaa loolu point bu njëkk bi leer na.
Wallaay, Ablaye Fall, Baye Fall.
Wallaahi.
Yàlla nu ko Yàlla fayal.
Ñoo ngi koy siyaare.
Ablaye Seck jàngkat, ñoo ngi koy siyaare.
Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, Yàlla na fi yàgg tànn ak wér.
Wallaay ndeysaan.
Teg maa laaj deuxième point bi.
Deuxième point bi ci laa jëm, Serigne Saliou. Ah, mooy kooka mbiram.
Waaw.
Kenn du ko askanale dara.
Déedéet.
Duñ ko askanale waajur, duñ ko askanale doom.
Déedéet. Déedéet.
Moom kenn képp lañ koy askanale, mooy Yàlla ak yonent bi.
Te loolu mooy deuxième mandarga ca waaja yonent bi gisoon foofa.
Waaw.
Ca addis ba.
Ca addis ba.
Kon point premier point bi xam nga ni.
Premier point bi moom buñ Ci yemoon xam na ne Ahmadou.
Waaw.
Waaye ñu ñëw ci deuxième bi rek.
Waaye dama ne deuxième bi, koo xam ne du askanoo ci wayjur.
Waaw.
Du askanale boppam ci aw gaño. Du askanale boppam ci meen. Ci Yàlla rek lay askanale boppam.
fu ko tudde Yàlla ak yonent bi lañ wax.
Ba àdduna xeweeg léegi, kenn fi mus a ñëw. Saa yi wax danaan Abdullahi wa qadimu rasul.
Xadimu rasul.
Sammaytanii xatxan.
Bi habdikal xadim.
Yaa man yaquudu lii busaaraatin Tayaqanu bi annani lillahi Abdun qadimun li rasulillahi.
busaaraatin taddum. Wallaay. Wallaay, zahara lii kaw ni abdullahi. Xillan lahu wa xibban li wajhillahi. Billahi ahbabtu rasulallahi. Alayhi xayru salawatullahi.
Sabata rabbiya xalilallahi billahi sarmadan habiballahi.
Wallaay ndeysaan.
Sëñ Tuubaa moom buy signé danaan abdullahi wa xadimu rasul. Soo ko dee bind leetar bëgg mu jot ci, neel ilaa abdillahi wa xadimu rasul.
Wallaay ndeysaan.
Mooy jaamu Yàlla bi tey liggéeykat bi yonente bi. Du ni kii di wax mooy doomi Maamu Anta Sali.
Déedéet.
Du ni kii di wax mooy doomi Soxna Jaara. Moom lu muy askanale boppam Yàlla képp ak yonente bi.
Te nee na kat loolu nekkul maa ko askanale sama bopp.
Déedéet.
Ñu ne ko mu ne Yàllaa ma ko askanale.
Yàlla jëm boppam moom
xam nga addis ba da kooku moom mbiram Yàlla da koy askaneek Yàlla ak yonent bi.
Rek lay askanale.
Sëñ Tuubaa nee na nag Yàlla moo ma askanoo boppam.
Te kon kooku
Nazahani minal waral baaxil xaddim. Allamahum bi annani abdun qadim.
Abdul Qadim. Yuhallimul hayyu allasi laysa yamut. Alxalqa anni abadan lastu amut.
Wallaay ndeysaan.
Yuhallimul hayyu allasi laysa yamut. Bi annani hayyun bihi lastu amut. Nee na du maa koy def, du yéen a koy def. Yàlla ci jëm boppam moo jël engagement bu toll ni wan ñëpp ne Ahmadu amul morom te mooy kii dund te du faatu.
Nee na loolu kat rasulullahi sallallahu alayhi wasallam da koo bëgg, jaral ko mu dem ba ci Yàlla di ko sàkkul boppam. Raama rasulullahi min ilahi.
Kaw nii
qaddimuhu wa abdallahi.
Xabaxtu kaw niya Xaadimahu wa kawnuhu liya.
abdallahi. Yawma asri wa diini.
Kon ki nga xam ne du askanale boppam ku dul Yàlla leer na. Waaye yëmut ci moom rek. Sëñ Tuubaa du askanale dëkkam ku dul Yàlla.
Waaw, dëkkam de moom kenn newul dëkku borom Tuubaa ak yooyu yëpp déedéet.
Déedéet. Waaye dama ne dëkkam bii. Moo nu tudde Bamba.
Bamba, waaw.
Ah, dëkk yi tudd jàmm bari na.
Baa mu tudd Mbàkki ya.
Bawal nag.
Waaw.
Da ko mëntoon a tudd.
Wallaay ndeysaan.
Day baax. Waaye nu mu ko tuddee Tuubaa.
Tuubaa.
Tuubaa di dellu ci la alxuraan allasina amanu wa amilu saalihaati Tuubaa lahum.
Wa husnul maab.
Waaye dama ne yoonu murid nag. Lu ko tee tudd Bambiya.
Bambiya mënoon naa tudd Bambiya nag.
Mbàkkiya nag.
Mbàkkiya.
Tuubaa ya daa mënta ne.
Yooyu yëpp mënoon naa ne.
Ahmadiya nag.
Waaw, yooyu Muridullaahi rek.
waaye muridul. Laahi.
Laahi ñëppay dugg.
Gis nga Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Lay lëkkale mbiram.
Yoonu murid rek lay wax.
Waaye ba ci dëkkam yi.
Dëkkam yi.
Moo Sëñ Tuubaa Daaru Marnaan.
Man de Daaru Salaam lay dégg.
Daarul Xuddoos.
Wallaay ndeysaan, Daaru Rahmaan lay dégg.
Buqatul Mubaaraka.
Buqatul Mubaaraka.
Nga xam ne turam yi, dëkk yi, lépp ci Yàlla lay dellu.
Wallaay ndeysaan.
Waa doomam yi nag. Sëñ Tuubaa di gis nga ku mu tudde Paate.
Man de ay Abdul Ahad lay dégg.
Daba tudde na ko kenn li dabay baax baax.
Déedéet.
Galaay da nga ko dégg ci turi bi. Doo turi doomam bi.
Wallahi.
Mouhamadul Moustapha.
Waaye kooku amul morom waay.
Mouhamadul Fadal.
Barke Serigne Touba.
Cheikh Abdoul Khadir. Cheikh Abdoul Ahad.
Serigne Souhaïb Wallaay ndeysaan.
Cheikh Mamadul Amin Baara. Waaye Serigne Saliou Mbacké.
Cheikh Mamadul Muntaxa.
Cheikh Mamadul Mourtada.
Mourtada.
Cheikh Mamadul Bachir. Nga xam ne lépp day delluwaat ci Yàlla ak yonente bi.
Kese.
Kon moom amul daraam luñ askanale dara lu dul Yàlla ak yonente bi.
Waaye dama ne Serigne Touba daa jóge géej.
Waaw.
Def fa lu jóge 8 at. Dellu si ci dëkk bii. Mënoon naa ne sama dëkku maam laay jëm.
Wallaay.
Wala sama dëkku baay. Waaye bi mu bëggee ak wut fu mu dem, mbiram daa askanoo ci Yàlla ak yonent bi. Kaamil ba la yóotu daal ne ko yaret ubbi. Daa di yem ci wallaahu yad'u ilaa daari salaam yi. Mu ne yee ngan gi daaru salaam la.
Waaye dama ni Bi ngan gi jeexee, tukki bi jeexee, lépp jeex.
kooku léppam daal lëkkaloog Yàlla.
Mu des lan ndamu. Mënoon naa woteeg feet. Moo si bi lu tax wootuwut feet. Anniversaire nag.
Waaw.
Mi ngi fi di.
Waaw.
Ay jàng.
Mënoon naa woote jàng.
Waaw, xam nga lu mu wax. Sant Yàlla, sukkurullahi.
Cey.
Moom léppam ci Yàlla la dellu. Xanaa kon deuxième point bi leer na. Mooy ku askanale wut daraam lu dul Yàlla.
Rabbi bi shukurin yabqa. Baqa umul hihi. Wa qustu sabqa la.
Kan nga mos a dégg mu wax loolu?
Ak cant rek la woon.
Xanaa kon mandarga Yàlla waxul yonent bi ca kooka.
Sëñ Sall, deuxième point bi jàll na waaye.
Mën nañ ñëw ci troisième bi.
Waaye balaa ñuy dugg ci troisième bi nag. Lii nu wax ci Sëñ Tuubaa ñàkk moroomam. Addinaa ko seere. Sëñ bi séddul mbokk.
Déedéet.
Séddul doom.
Déedéet.
Séddul jarbaat.
Déedéet.
Sëriñ Tuubaa mooy ki nga xam ne daa defar ay baayam. Defar ay magam. Defari rakkam. Defari doomam. Defari sëtam.
Defari taalubeem.
Sëñ Tuubaa ay baayam moom lañ yaakaar. Maam Mor Anta Sali daa jébbalu ci Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa ay magam dañoo jébbalu ci moom.
Ay rakkam.
Waaye sëñ bi ay rakkam dañoo jébbalu ci moom.
Ay doomam nag.
Ay doomam nag Sëriñ Tuubaa rek lañ gëm.
Taalibe yi raw leen.
Dañoo jàpp far jaay njureel jënde ko taalube. Am nañ benn élément ci régie bi ñu daw xooli ko ñëwaat Serigne Saliou.
Te leeral li tax ma ni jàkka yonent bi ko waxoon ci Sëriñ Kon troisième point bee des.
dikk nag ci troisième point bi. Incha allahu rabbi.
Ñu seetaan ñëwaat.
Ne Sëñ Tuubaa rek lañu yaakaar tey, moom lañu yaakaar ëllëg. Wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar Sëñ Tuubaa rek lañu ko def. Bi ñu ko defee Sëñ Tuubaa nag dafa am sabab. Sabab si moo di Sëñ Tuubaa ba mu ne ñokket dafa daal di wane xalaatam, la mu bëgg a def ak fa mu bëgg a jëm. La mu jëkk a wax moo di sahitu anna Allaha rabbul xalqi Wa anna ahmada rasulul xaqi. Seere naa ne Yàlla rek moom bindeef yépp, seere naa ne yonente bi mooy ko ñu yónni ci dëgg. Loolu ñu daal di xam kii ne jàpp na ne Yàllaay buur, jàpp na ne yonente bi mooy ndawam. Mu daal ci teg ne dallani Yàllaahu ala muhammadi wa xaadani Muhammadu li samadi. Yàlla tegtal na ma yonente bi, yonente bi fab na ma jëme ma ci Yàlla. Ñu daal di xam ko ne kooku Yàlla ak yonente bi rek lay nekk seen diggante, boolewu ci leneen. Ba mu nekkee ci biir loolu di dem di dem ba yegg si law daxara niyaati wa hilmi wa xidmati wa roohi wa jismaani wa kulli bila sukri. Jox naa ko sama diiru jamono, jox naa ko sama yéene, jox naa ko sama xam-xam, jox naa ko sama liggéey, jox naa ko sama ruu, jox naa ko sama yaram, jox naa ko sama lépp ci lu dul ak nangooti ko. Loolu ba la ñu xam nag ne kenn amatul ci moom lenn, seddul mbokk, seddul jàmbur, seddul kenn, Yàlla rek la si jox lépp. Bi mu defante Yàlla ci biir loolu itam, bala mu yaakaaroon ci Yàlla bay def Yàlla noonu, Yàlla defante ko ko ba am ci lu kawe njortam. Ca la waxee ne hubbi wa wuddi wa rilwaani wa mahmadati liman xabaani bi ma xat faa xamas noonu. Sama cofeelu xol, sama cofeelu biir, sama ngërëm, sama cantoog làmmiñ, lépp jox naa ko ki nga xam ne may na ma lu kawe sama njort, muy Yàlla. Kon nag nun ay murit lanu. Murit gi dara waralu ko lu dul nit boo ñëwee ci moom ni ko dama bëgg nga jur ma, mu nangu laa jur, aw santam ngay daal di fab. Moom tur wi ko ndeyam ak bàyyam tudde woon da koo bàyyi fee, tudde boppam Xaadimu Rasulillahi, wëlbati ku di muridullahi. Muridullahi nag képp ku jàpp ci moom rek daal koy doon. Kon nag mel na ni murid amut, Sëñ Tuubaa rek am. Ngir bi nga jàppagut ci kenn ñemewu laa tudde murid, te bi nga ko jàppee kenn ñemeetu laa wooteel dul murid. Kon murid amut, Sëñ Tuubaa rek am. Nun murid nag sunu jikko, sunu melo, sunu baax, li nga xam ne ku la ko wax ak ku la ko waxut moom lay def, moo di képp koo xam ne ni Yàlla def Sëñ Tuubaa neex na la, wutaleetul la ak sunu bopp, ni sunu bopp rek la def ak koo mën a doon. Koo xam ne ni mu def ni ko Yàlla def naqari na la it, limaaliwul la ci dara. Noonu noonu dong la ñu mel lay dund.
Bismillahi yanmolu haa'i.
Wax naa ci fan yii.
Wax na ci fan yii.
Sëriñ bi.
Sëriñ bi.
Malaayika yebu ko.
Malaayika yebu ko.
Ab yonent yebu ko.
Ab yonent yebu ko.
Fi gis ayu xew-xewal yu bari, parce que Cheikh Ahmadou Bamba bokkul ak wali yu des, parce que Cheikh Ahmadou Bamba affaire am day gën a feeñ. Ñeneen ñi seen karaama day ànd ak ñoom. Ku dama leen di wax, koo xam ni may naka Yàlla tawfiq mu taxaw fii, na sant Yàlla bu baax. Ku taq ci yoonu Cheikh Ahmadou Bamba, na sant Yàlla bu baax. Te loolu du ngeen ko xam balaa alaxira, ba alaxira daa ngeen xam lan mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu naar yi xam nañ ko bu baax, ñoo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba amul morom, lu ko Yàlla may mayu ko kan ci jamanam. Wassalaamu aleykum wa
Rasoul, il dit, non seulement il a réuni ce qu'il y a dans les qutb de la haqiqa, mais aussi dans les imams de la charia. ورثتني فقه الإمام مالك عليه رضوان الكريم المالكي، نفعتني كنت لي بالمنافع، وقدت لي فقه الإمام الشافعي، وجهت لي منك منى لطيفة، وقدت لي فقه أبي حنيفة، يا خير قائد حميد حمدا، وقدت لي فقه الإمام أحمد. Ça, c'est les imams de la charia. Donc c'est pour ça que je dis il est mujtahid dans le fiqh et maintenant dans le tasawuf, dans la spiritualité. قدت لي ما فاق به الجيلاني عليه رضوان الذي أعلاني، إلي قدت ما فاق به أبو الحسن في خدمة النبي جد الحسن، تممت لي بما به التيجاني فاق وكنت لي بالمرجان. Donc il a obtenu tout ce qu'a obtenu Cheikh Abdel Qadir Jilani, tout ce qu'a obtenu Cheikh Abou Hassan Chadli, tout ce qu'a obtenu Cheikh Ahmed Tijani et encore. باها رسول الله كل الأنبياء عليهم أزكى سلامي ربي بغربة 10 سنين بخدم خالصة لذي الوجود والقدم. Le prophète m'a montré en exemple devant tous les prophètes réunis, depuis Sayyidina Adam jusqu'à Sayyidina Isa. Sur eux les plus prières salutations. Il a magnifié mon exil béni de 10 années, exclusivement dédié pour la face du Seigneur béni. Abu Hassan Chadli, il a dit qu'il a vu dans une vision l'imam Ghazali. Le prophète Mohammed sallam, il montrait en exemple l'imam Ghazali à Sayyidina Isa et Sayyidina Moussa. Il a dit à Sayyidina Isa et Sayyidina Moussa, est-ce que vous avez comme lui dans votre communauté Imam Ghazali? Il le montrait en exemple devant Sayyidina Moussa et Sayyidina Isa. Mais Serigne Touba, devant tous les prophètes réunis, depuis Sayyidina Adam jusqu'au prophète Mohammed sallam, pour comprendre les Sénégalais ce que Allah leur a donné. Et eux, ils vont chercher des références ailleurs. C'est important.
Nee na baat bii nag mu mujj a wax.
من له الوجود والخدم.
Sëriñ Tuubaa kenn la.
Ne Sëriñ Tuubaa kenn la de.
وتخبل الخدم.
Wax naa ko te du yàq dara.
Ne wax naa ko te du yàq dara.
Fa ko boroom jaarale ba ci moom.
Ne fa ko boroom jaarale ba ci moom. Ne jaarale fa kenn. Ne loolu tax muy kenn.
إلى الذي الخيام بنفس وجد وصلت.
Ne loolu la def.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëfati borom Tuubaa.
Serigne Saliou, gis nga élément bi noonu mu yéeme.
Wallaahi wallaahi.
Nga xam ni foo dem ña ngay magnifier la grandeur incommensurable de Serigne Touba.
Barke Serigne Touba.
Nga xam ne naar yi, xoolal naar yi gànnaar yi.
Wallaahi.
Waaye Serigne Saliou amoon am élément yi bari na. Waaye foo dem ci àddina, Yàllaa ngi leen di yëgloo Ahmadu moom kenn la.
Loolu moom Yàllaa ko garanti. Gis nga Boubacar, Sëñ Tuubaa ñetti bayitam yii daa mat a diglu. Bayit bi ci njëkk mooy: mboolem kuy yónnentub Yàlla, bu la Yàlla yéenee nga bég, ci sama jëmm ji la lay bégale.
Waaw. Maa la ko wax de.
Loola nag maa ko liggéeyal yónnent ba Yàlla fayama ko. Rabbi fi xidmati xayril mursali ribhan bihi xar sirtu bisra rusuli. Beneen bi, mboolem ko am tomb ragal Yàlla, su la Yàlla yéenee mbég, ci sama jëmm ji la lay bégale.
Waaw.
Awsalanillahu lahu mahal yaqin wasirtu hindahu surural muttaqin. Beneen bi, mboolem ko dib sang ci Yàlla, bu la Yàlla yéenee mbég, ci sama jëmm ji la lay bégale. Wa jaxalil ahsama fi haadaati wa biya baaha jumlata saadaati. Ma di la yëgal ni ku Sëñ Tuubaa dul sedd sab xol, waatal ni doob yonent, waatal ni ragaloo Yàlla, Waatal ni doob sang.
Doo dara. Amoo sax cër ci Yàlla.
Looloo ma wóor.
Waaw, loolu foofu la ñuy xàmmee ñi am cër ci Yàlla, mooy da ngay nangul Ahmadu. Waaye xoolal naari gànnaar yi. Xam nga tubaab bi bi muy yóbbu Sëñ Tuubaa gànnaar, daa jàppoon ne am na ñu ko fa dàq jàng.
Loolu la defe woon.
Te ñam ko yaakaare ci ñoom, yaakaar ko ci ñoom nag dafa jaadu. Waaye xam nga ni ñoom bu nu wëlbatikoo di seere ci Sëñ Tuubaa, dem ba ni ku kenn ku mën a tëkkale sa bopp ak Sëriñ Tuubaa amul. Ñooña fañ ko wax dañ ko faa teg.
Amul moroom.
Moo tax kooku amul moroom.
Wallaahi.
Waaye xoolal Sëñ Abdu Lahat ne Sëñ Tuubaa séddul mbokk, séddul doom. Moom Yàlla rek la sédd.
Xanaa kon confirmé na deuxième point bi.
Sëñ Abdu doo ko confirmé te doomam a ko confirmé.
Wallaahi.
Sëñ Saal, war ma aku ngëm daa bokkul. Sa baay des koy wormaal. Waaye ab taalu bi di gëmu sëriñam. Sëñ Abdu Lahat wormaalul Sëñ Tuubaa rek de, da koo gëm.
Gëm sa baay moom.
Waaw, gëm sa baay.
Dama laa bëgg a wax benn Sëñ Tuubaa dong ko am.
Waaw. Ak gëm sa doom it.
Ami doom nu gëm la.
Ah.
Sëñ Tuubaa ko fi am.
Ami mag ñu gëm la.
Sëriñ Tuubaa ko fi am.
Ami rakk ñu gëm la.
Sëriñ Tuubaa ko fi am.
Am ay taalibe yoo xam boo ne woon dee leen léegi ñu dee.
Waaye am baay mu gëm la.
Ah.
Sëñ Tuubaa ko fi am.
Sëñ Tuubaa rek ko am.
Ñi ki des ñëpp loolu da leen a gàllankoor.
Kookoy Ahmadu.
Ahmadul Xadim.
Kon ñu ñëw ci troisième point bi.
Troisième point ba.
Moo tax fax mi nee na da Yàlla day dajale mbooleem yonent yi ak malayka yëpp bégg leen ci kanamu Ahmadu. Baxa bi Yàllaahu kiraamal qurra wa bi baqa ya nabiyya sarra. Kon ñu ñëw ci troisième point bi.
Mooy diggante Serigne Touba.
Troisième point bi nag mooy diggante waajoo ji ngay wax.
Waajoojee yónnente ba gisoon ci hadiis ba.
Waaw, mooy Ahmadu mi.
Tey Serigne Touba mii.
Ak diggam ak jàkka.
Kon ñaari point yi jàll na.
Kooka nag Yàlla nee nga waxoon nga ñu ñetteelu point bi.
Ñetteel bi mooy xalbuhu mutaalliqun bil masjidi. Hadiis ba dane xolam ba dañ koo aj ci jàkka. Sin bi moom, diggam ak jàkka Boubacar, amul kenn ku mës a am diggante boobu.
Amul taarix bu ni bu nurug moom.
Xoolal li ma lay bëgg a wax.
Ah.
Bàyyiwuma yonent. Tax yonent yekk for. Bàyyiwuma waliyu. Bàyyiwuma xutbu, bàyyiwuma xaalim ak xaarif ak lu waay baax baax. Ahmadu dong la mos a dal.
Dëgg la.
Dundam gi yëpp 75 ans la ci li gën a siiw. Am na ñu wax 72 ans. Dundam gi yëpp laa wax, Sëñ Basiiru wax na ca Minanul Baaqil Xadiim ne Sëñ Tubaa benn yoon la musa julli tiim.
La musa julli tiim.
Te bam tiimee ka yoroon satalaam nga dañoo rawante. Te bam ko gisee yeesalaan na njàpp ma.
Te keroog la Serigne Touba gëj a dénkaane satalaam.
Booba.
Boo ko moo ko daan téyel boppam.
Te daa yeesal njàpp ma julliwaat.
Julliwaat.
Kon xam nga comme fay na ko neel mësta tiim.
Mësta tiim moom Ahmadou.
75 ans nga julli ko. Te benn julli musulaa raw. Te julli gi ne njàppum boppam mu yees. Neel benn.
Damay ñëw ci njàpp li Serigne Saliou.
Njàpp li.
Sëñ Basiiru nee na boo ko gisaan muy jàpp léeg-léeg da nga ko yërëm.
Moom Serigne Touba.
Ndax léeg-léeg daana am métit lu mel lu demee ni ki taab. Te xam nga ngir Malick, boo amee lu mel ni taab, may nañ la nga wër ko.
Waaw.
Su fekkee mën ngaa jël tuuti ndox masaa ko ci kaw te du tooy bu baax, may nañ la ko. Xam nga lu la sarixa may, nga war koo mën a jël.
Wallaahi.
Boo amee ngant li, sëñ bi daawu ko jël. Fi tab bi ne, Serigne Touba da daan bës tab bi ba deret ji sotti ko, mu di ji sotti ndox mi boole ko bomb ba yow mi koy xool sa yaram day daw. Kon lu ko sarixa teggil, Sëñ Tuubaa da koy tegoo.
Ba noppee naan ko noo mën a def defal. Waaye li ma Yàlla digal
li ma Yàlla digal ci yow faaw ma def ko.
Mosoo gis ko toll foofu.
Kon mooy ñaareelu.
Kon neel jàpp bi. 75 ans mosoo julli genn julli te jàppaloo ko njàpp mu yees, neel benn.
Julli gum julli ci jàkka la ko julli.
Ci jàkka lay jullee foo toll.
Même bu nekkee fa amul jàkka, dana fa sàkk barab bu mu jàppe jàkkaam. Ni ki nu Yonent bi daan waxee naan dee leen def ci seen kër yi jàkka.
Dee leen def ci seen kër yi jàkka.
Te di ko sellal, di ko toppatoo. Sëñ Tuubaa bu nekkee fu jàkk nekku sax, dana sampi bant wala yu ni mel, jàppe ko jàkkam di fa jullee.
Alors kay tukki bee ko leeral.
Tukki bii ci Gabon.
Tukkeem bii ci Gabon. Xanaa ku say noon jàpp génne la lu tal ne liñ la génne.
Waaw.
Duñ la jox nga lekk te yow rek lañ bëgg a rey. Waaye Ahmadu waroon nañoo xool fu muy lekke waaye ci tukki bi.
Motoon naa seet
Ku ndax la ko tubaab bi daan jox duñ ko du ko lekk.
Déedéet.
Kon ku toog 8 at, kenn toggul jox la. Feebaroo, manqué woo vitamine, kenn yóbbu la hôpital, sa dund gépp mosoo ko dem hôpital. Kenn mosuma ne médecin bi daan seet Sëñ Tuubaa amul. Sëñ Tuubaa kenn mosu koo consulter. Kooko mësta feebar. Feebar yii baa boog bu feebaree, kooka la koy faj du doon médecin, du dem hôpital. Ahmadu moom mii tukki ba la muy seere seere tabax na fa jàkka. Xam nga nu mu defa? Daa dem ba ca àll ba. Ndax booba quartier ga fuñ neex tux, fu leen neex naan. Sëñ bi dem ba ca àll ba, daa di yettal boppam, daggal boppam ñetti bant. Daa di jël benn bi yenu ko. Moo tax kii faaw nu tabaxal koy jàkka.
Mënta ñàkk.
Jël benn bi yenu ko, jël benn bi teg ko ci mbagg bi, jël benn bi téye ko, di ko diri di dem ak moom. Bi mu dikkee, Sëñ Tuubaa moo gasal boppam am pax, jël suuf sa ca biir, daa di wàqi jàkka ji, jël suuf sa sobe sa nekkoon ca kaw, mu dugal ko ci pax mi. Suuf sa mu jëlee ci pax mi, Sëñ Tuubaa teg ko ci kaw ba lépp set, mu samp ñetti bantam. Ngir wax, ngir dëgg la li nga wax.
Ngir wax la ne la fu mu nekk rek.
Waaye ñu jëkk ba yàgg tubaab yi mer. Mu jëli fa tisbaar ak tàkkusaan, am ca ku ñëw di jëti bant ya, daa dem sànni ko. Yéeli sëy, dégg nga coow lam ca indi. Ba yéeli sëy ñëwee gis ñu déjjati bant ya, daa dikk, moom daa nekkoon ci administration coloniale, dëkkoon Ndar. Bi mu dikkee di coow ak tubaab bi, Sëñ Mat Lamin nee na dem nañ ba xeex des ca, waaye quartier gaa dox ca diggante ba ba tax xeex mu juta am. Keroog Sëñ Tuubaa bi ñu déjjatee bant yi, daa am lu ko metti ci xolam. Keroog la taale xasiidu raditu, xasid ak raditu taala la si rabba fuadi wa ahnaani fa akrim bihi rabba.
anil mawla
Keroog la ko sun borom won nag ne ko sa mer mii nga mer, man Ahmadu du ma nangu nga mer. Ndax sama yonent sax su ma bëggee mu bëgg ci yow laa koy bëggale. Saa boo jëlee sa xalima gi dawal ci këyit bi, mbég mu ma amoon dama koy ràng rasulullahi. Ba yonent bi day xool boppam, sama mbég di ko wër fu ne, mu may laaj naan ma waayoo Yàlla, mbég mi ngi may ràng fu ma ko jële? Sëñ Tuubaa di ko tontu naan ko yubashiru kal baax yi waaye bi xatti karamatan wa in kuntu an ardil madinati zanna yi. Mbég mii di la wër jëlewoo ko fudul ci sama bind yi. Sëñ Tuubaa nag Yàlla ne ko yow mii bégal yonent bi, faaw ma bégal la. Na nga yëg ni sa jàkka ji muy ñetti bant yi, wottil naa la ko ak jeneen jàkka, jeneen jumaa ju mag. Sëñ Tuubaa foog ni Jumaay Tuubaa la Yàlla wax. Yàlla won ko Jumaay Tuubaa ca Gabon, ne ko waxuma ji, ndax ji moom yaa ko jaayante, waaye danaa la sampal jumaa ca sa dëkk ba muy Njaaréem.
Jumaay Njaaréem.
Jumaay Njaaréem boobu Sëriñ Tuubaa da koo bind. Saaxa li xayrillah, li xayrillaahu fii maa yomba, maa saaxa xalbiya wa ahla janba. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla moo màng li xayriya ci kudul man, fii maa yomba ca maa yomba, maa la nga xam ne saaxa xal bii moo doon jax-jaxi sama xol. Nee na wa ëhlaa janba, nee na keroog nag la ma yoon wet yu yëkkatiku ya. Mag ñi nag nee nañ bu Sëñ Tuubaa daan wax loola ba yegg ci wa ëhlaa janba, neen day yëkkati ñaari loxo yi, loolu daan firi ñaari sóoróor yi jumaay Njaareem yooyu yi nga xam daa taxaw.
Loola sax wax na ko ak tabtalil buqxata kay tutayiba li watani muxnin kama wataba, ni ma defal ca Touba la ma defal ca Njaareem.
Kon ca ngay xamee ni kon fu mu nekk def fa jàkk.
Kon melaw jàkk laal doon wax.
Jeex na.
Xam nga wax nga ne tukki bi musu ñu koo jox lekk, musu ñu koo jox mu naan. Te def na fa lépp 8 at ba bañ ci boolee gànnaar muy 10 at. Sin bee waxal boppam ni samag lekk, samag naan, la ma daa sol, rasulullahi moo ma ko daa indi, daaw ma ko fàgg.
Te du ma ko.
Taxaami wasara bi wa libaas xat ataani rasulullahi bi xeeri pisaab.
Taxaami sama lekk.
Sama la ma fa daa lekk.
Wasara bi sama Wa libaas
la ma fa daa naan. la ma daa sol. Yonente bi ma ko daa andil, musuma ko fàggu ji. Parce que yonente bi ko sóob ci liggéey bi. Waaye ku bëgg a doon moroomu Sëñ Tuubaa, fexeel yonente bi di la andil li yére rek.
Ah, mu ne lii moo tax mu ne fii ma jaar ak lii ma def.
Waaw.
Képp ku ko weddi fal yu jarri bi jéemal.
Waaye cey waman yu jarribu.
Ay ku ko jéem.
Baa bi taqarrubi.
Wala gaa yi lay ree.
Da nga ciy génn léegi ñu def la ci kees indi. Waaye ma leeral la. 75 at ak juróom mosoo julli jàpp te jàppoo. 75 at waxtu woo julli ci jàkk nga ko jullee. Waaye 75 at mosoo julli waxtu ci mbubb julliwaat ko ci.
Julliwaat ko.
Ndax Sëñ Tuubaa neen Yàlla desu ko jox rapit, desu ko jox rapit.
Ay seel.
Ay seel.
Nee na kenn du ko jox Yàlla.
Kenn du ko jox. Nee na moom dafa jàpp ne kon Jàpp am jàpp julli ci ñaari waxtu sax dafa jàpp ne jox Yàlla Ay seel la.
wata boor rek lees di jox Yàlla. ay seel la.
Kenn mës ta àgg foofu Yàlla. Moo tax man lillahi kulliyati bi salaati suhri wal hasri wal maghribi bahda tuhri kulliyati ladal hisa wal fajri lillahi wal muxtaari baabal ajri. Man juróomi julli yii di tisbaar, takkusaan, timis, gee, fajar, sama lépp laa ko jox ba desee lu ma ko dara. Moom Cheikh Ahmadou Bamba. Yaa ngi dégg loolu Kon mosoo gis ku def loolu.
Musta am loolu.
Yaa ngi dégg?
Foofa rek buñ fa yemoon carte gi leer na.
Xam nga foofu buñ fa yemoon da nga xam ne Sëñ Tuubaa Buñ fa yemoon da nga xam ne Sëñ Tuubaa fi mu jaar ak jàkk kenn jaaru fa.
Waaye dañuy wéy ba ci kanam. Kenn jaaru fa.
Waaye xanaa xamoo ne Konaté njàppam mu bari moomu 75 ans mos ta jàpp te julliwul.
Waaw.
War maa lislaam a tax di. Waaye Sëñ Tuubaa nee na bi ma nee cëpp ci àddina laa fi indi laab goo xam ni ba ni may làquwaat ci seen bët, laab googa mosuma tàqali ko moom.
Kooka daa laabe ca kaw.
Ca kaw la laabe doog a dikk.
Waaw, kooka moom sobe du ko takk moom.
Te da koo bind kat. Maddaliya tuhra, ndax yaa ko wax, réew mi dañuy weddi.
Waaw, bilaa
ko weddi weddi waxi sin bi, maddaliya tuhra bilaa injaasi.
Wallaahi.
Ku ko def man mooy faahil ji. Man xaadalil am na bilaa injaasi.
Mooy Yàlla.
Yàllaa ma defal ak laab goo xam ne soba di ko topp.
Bilaa injaasi nag.
Bilaa injaasi. Sin bi ñàppam musta toj.
Wallaahi.
Ba mu koy yeesal.
Waaye dama ni ku dem njaareem daal loolu doo ko werante.
Ah, 15 kees ak juróom. Di ko fi Sëñ Tuubaa defee.
Waaw.
Dëkk fa 15 ans. Musta am wanag.
Musta am wanag.
Wanag.
Ku man day def.
Te mag ñakat ba ko fa njëkkee bëgg a def. Da leen a woolu wan ñëw. Mu ne lu ngeen di def nii? Ñu ne ko wanag. Aajoy nit. Mu ne su ma ko doon soxla ni yéen, su ma leen diggee àjjana waru leen koo gëm.
Barke Sëriñ Wallaay.
Sëñ Tuubaa amul morom. Yaa man xamaa nii xanil xalaa yi.
Waaye loolu neex naa gëm. Sëñ Masamba kay da koy bindal dimanche.
Waaw.
Yii dal nit di ko dal. Sëñ Tuubaa teggil ko loolu ngir daa bëgg liggéeyam bi daal Masamba féete ci rek te ne ci. Sëñ Masamba Mbàkke.
Waaw.
Nga xam ne moo daan maasal Sëñ Tuubaa.
Maas ma xaw a yeex.
Sëñ Tuubaa da koo teggil yooyu. Bay yittewoo yooyu ak yee da koo teggi. Nga xam ni moom Sëñ Tuubaa da koo sellal, laabalal ko boppam.
Moo tax maa ngi lay yëgal ni képp kuy def sa kër salle de bain, xamal ni borom Tuubaa du sa morom.
Boo gëstoo xam ni doo sëñ bi.
Bu ko defee nag, kuy am climatiseur du sa morom.
Waaye sëñ Waaye sëñ Saliou, dama ni xam nga fan ngay xamaatee ti kooka mbiram ak jàkka leneen la.
kuy tëdd cib lal du sa morom.
Mooy jàkkee géej gi.
Waaw, fu ne dégg naa fa jàkka de.
Ah, sëñ Saliou, gis nga ndox nekk ci biiri ndox.
Waaw.
Te sarixa may la sax. Ah, julli googi sarixa mayoon na la ko de.
Mu mën koo teggi.
Nga mën koo teggil sa bopp.
Bala ngaa ñëw ci julli ga da nga naan ndox ci jëm boppam.
Waaw.
Lu waaye musa réy réy ci Yàlla, su ci desee nga laaj Yàlla pexe.
Ah, Seydina Moussa day bañ koy dàq ba mu jub bëxru xël soom.
Te Seydina Moussa fu mu bokk? Ulul xasmi.
Ab yonent la. Turam ñëw ci Alxuraan 25. Juróom yi kenn la ca.
Waaw.
Waaw, ba pare ne kallaamullaahi.
Wa kallama Allahu Moussa Di wax ak Yàlla sans intermédiaire.
taklima. Ba pare Yàlla jox ko kiimaan gu rëy muy yat wa. Yat wa nga xam ne lu mu mënul daanaka bariwul.
Léegi ba ko Firawna dàqee ba mu jub ndox nu mu def?
Ba mu jubee ndox dañu Yàlla nu may def?
Inna la mudrakuun.
Wallaay ndeysaan, billaay.
Xaala kallaa inna mahi rabbi sayahdin.
Wallaay ndeysaan.
Fa awhaynaa ila Moussa an nidrib bi hasaakal bahra.
Wallaahi.
Fanfalaxa fa kaana kullu firqin Wa aslafna samma laaxirin.
katawdil aziim.
Wa anjaynaa Moussa wa man ma'ahu ajmahin.
Yàlla nu may def?
Summa axraqnaa laaxirin. Moo Yàlla ndox mi nag nu may def?
Waaw, Yàlla ne waa yat wi.
Yàlla na ko jëlal yat wi dóor.
Waaye mu dóor yat wa.
Yat wa delloo ndox mi, delloo ko yat wi.
Teel delloowaat ko ci moom.
Mu dóorati.
Mu dóoraat.
Naan ko agsi nan de. Yat bi ndox mi dellooti ko ko.
Téere nee nañ dem nañ ba pëndi tànki fasu Firawna yi. Ma ngay laal ndogu gaa ya ànd ak Moussa.
Borom xam-xam yi kay dañ ni bu doonu toonu bi yonent ban ñeme ko. Dañ naan xaw naa saalit ba fàtte gaa yi.
Ba fàtte gaa yi.
Ndax daa mujj naan inna mahi rabbi.
Inna mahi.
Yàlla ànd naa ak man te fàtte na gaa yi.
Wallaay ndeysaan.
Mënoon naa wax ànd naa ak noonu ni yonent bi waxee.
Xam naa boobu daa xam ni mooy gaa yi rek.
Waaw, xam naa daa xam ni mooy gaa yi.
Waaw, nan ko
ndax damir jóge di dugg foofu. Waaye xam nga kooku daa mujj xar géej gi 12 yoon.
Te kooka ci tefes gi la ne.
Laaj pexe.
Te Moussa ku dul moom Moussa la man.
Moussa amul morom.
Wa man yutihi llaha wa rasula fa ulaika maa allazina an'ama allahu min annabiyina.
Doo ko wax wa
yonent yi gën ci nit ñi, te kooka ab yonent la.
Yonent yi amuñu morom.
Sëriñ bi amul morom.
Di mënee su déggoo sin mëntaa xanaa. Ab yonent yëbu ko.
Ab yonent yebu ko.
Malaayika yëbu ko.
Wax naa ko te du yàq dara.
Daane wax naa ko te du yàq dara.
Wallaay ndeysaan.
Moussa daa laaj pexe ci ndox mi. Ñu xaaral ko géej gi.
Yàlla ne ko jullil ci rasulullahi salaay salaam.
Te xam ne ci bi mu nee ko julli ci yonent bi la doog a dóoraat yet wi.
Léegi li ma la bëgg a wax, Serigne Saliou, mooy jamono jooju Moussa di laaj pexe te nekk ci tefes gi. Mboolem kiimaan gum làmboo woon, Sëñ Tuubaa làmboo na ko bi mu nekkee ci biir géej gi.
Ba bàyyiwu ci benn.
Bu ko neexoon Yàlla fàqal ko pàkk ci biir géej gi.
Dama ni.
Ndax kiimaanu Moussa googu, xam nga fu mu jóge?
Fu mu jóge?
Ci rasulullahi salaay salaam.
Te loolu suñ dox de bil Mustafa.
Bëhru Moussa.
Kaana munfalixan.
Kama bihi ruuxu Isa.
Li sama
li sama sama. Nee na kattan gi Moussa xare géej gi, nee na du kattanam, mooy kattanu rasulullahi salaay salaam. Te Serigne Touba booba daa yor kattanu Moustapha.
Ndax da koo donn.
Ndax da koo donn doon ko.
Ci saahir ak ci baatin.
Waaye Serigne Touba yemu ca. Booba daa yor kun fa yakun.
Te waxal maddahahu xaddimahu mathan yafu wa huwa alxalifatu lahu wa huwa rafiq. Xam naa ne doon na gi xam nga ko, waaye ñiy seetaan bala ñu naan da nga koo waxee noonu.
Ñiy seetaan
Moo ko doon.
Waxee na ko nu ne lil Mustafa nawitumaa yu jaddidu sunnul xara wa inni ahmadu.
Yemut ci.
Yamul ci doon mbóoti rasulullahi salaay salaam, waaye daa yor kun fa yakun.
Booba yor na kun.
Yaqudu lii kun fa yakunu xaaji.
Min ka bila hiqdin.
Wala taxaaji.
Yaqudu lii kun fa yakuni maa urid.
Wallaay ndeysaan.
Wala si yan hooni
Nga xam ne kooka kunam nga may na ko lu mu bëgg def ko. Waaye booba jaam bun goreel la. Sëñ Tuubaa def ak ba yam ci moom. Ndax daa am ittalaax ca Yàlla. Yaa ngi dégg? Yooyu yëpp dajale na ko.
Neel. Boole waale na ci kàllaamu lay gi Moussa amoon. Sëñ Tuubaa da ko amaale woon.
Bu ko ne waaw, dafa
wala yëxab bihi takallumal kalim.
Takallumal kalim.
Te sëñ bi dafa ñeme ay waxam.
Te booba moog Yàlla nekk. Ndax dañu kataballaahu tabaraka wa taala anna katiba haazihil hurufi lam yabqa bayniya wa bayna llaahi xijaabun.
Lu ma ko wax mu def ko.
Booba diggam ak Yàlla dara doxu ca. Booba diggam ak Yàlla dara doxu ca. Xam nga kàllaama sax day am distance. Moo tax Moussa ba kàllaama ga neexee danaa Yàlla inni arani, Alxuraan naan ko lan tarani.
Doo mën a gis.
Waaye booba Sëñ Tuubaa nee na maag Yàlla ñoo nekk far, ñoo dëkk te dootuñ tàqalikoo. Waaye sëñ bi daa bëgg woon ni diine ji ma yonent bi sàmmloo aw ma ci morom. Daa jël der ba sànni ko ca géej ga.
Fekki ko julli.
Daa di taxaw samp fa jàkka joo xam ne àddina benn yoon lu ko mës a xam. Mosuñu koo nettali bi yonent. Mosuñu koo nettalil ab xutbu. Waaye ab wàlli lu mu foor foor kenn mosulaa nettalil jàkkee géej.
Jàkkee géej gi ñëpp ko fi bàyyi.
Sëñ Tuubaa nag dañuy géejug Mayomba. Dañ dem ba yomal xiyaam. Damaa bëgg yomal xiyaam yow géejug Mayomba ñi bëgg yonent bi yëpp buñ taxawee laajal ma leen ana kan ci yéen la sa bëgg Moustapha yóbbu ci nga ñëw taxaw sama kaw man Mayomba di ci julli. Nee na bu boobaa man rek kay tontu man Ahmadu.
Waaw, maa yoon bàyyi seere. Ndax yonent Yàlla Nuuhin ci yonent yi la.
Wallaay.
Tuufaan ma ba mu wàccee. Ndox ma bari ca dëkk ba, ndax ndox ma daa bari woon nag. Ndax Yàlla dañu suuf. Loo mus a gëq ci ndox, yàbbil ma ko tey. Yaa ardu iblahi maa akki.
Ci boobu ndox.
Daan ne yow asamaan.
Waaw.
Loo mus a guux ci ndox, yàbbil ma ko tey.
Ah, mu ngi fàttali téléspectateurs yi.
Wallahi wallahi.
Ne ligne bu ubbi na. 88 628 28 28 plus 2. Wala 88 628 89 90 plus 2. Wala 33 841 20 69 mën nañ cee ànd ak ñun ci émission bi incha allah rabbi.
Waaye Boubacar.
Waaw.
Keroog la Yàlla wax asamaan loo yor ci ndox it yow yàbbi ko.
Asamaan wàcce lépp.
Wa yaa samaawu axlihi. Waxiidal maawu.
Asamaan Cey ndox mépp wàcc.
waxude Yàlla mro. Wastawat xalal juudi yi. Moo tax keroog ndox ma bari na. Noohin ab yonent la.
Waaw, de ku foor la.
Yàlla cib gaal la ko def. Moo ki gaayam. Xam nga ku ne ci gaal sax ne ci kawum ndox.
Ah, yaa ngi ci sécurité.
Yaa ngi ci sécurité.
Waaye yemu ca de.
Mujj na leen la jël de.
Daa tiit.
Ndox ma daw na un mois.
Waaw.
Ñu mujj laaj Yàlla moo kañ la ñuy wàcc ndox mi.
Ab tukki bu amul teer de tiit jaadu na ci.
Te Alxuraan ko wax fa isastawayta anta wa man mahaka Fa qul alhamdulillahi lasi najjaana minal xawmi salimin.
alal fulki. najjaana najjaana Minal xawmi zalimin.
Nga xam dañoo mujj nekkoon ci njàqare.
Wa rabbi anzilni munzalan mubarakan.
Moo tax ndox moom Borom Tuubaa rek mosoo doxee ak moom nii.
wa anta xayru munzilin. Wallaay.
Kon ki am jàkka.
Waaw.
Ba am jàkk ci géej gi. Xanaa suñ dee wax ka yonent bi gisoon. Tan ne ko mbiram dañ koo lëkkale jàkka. Fi Sëñ Tuubaa jaar ak jàkka.
Déedéet, trois points yi, trois points yi moom jàll na.
Xam nga trois points yi leer.
Waaw, looloo tax nag gis nga Yàlla. Yàlla nag moom, Yàlla moom lu ko waay defal mu fay la ko.
Ah, loolu la Yàlla mel.
Looloo tax nag gis nga ni mu beree Yàlla ci jàkka ak juma. Yàlla bere na ko ni ci jàkka ak juma, Serigne
Saliou. Defal na ko ci lu ci kenn mës a am.
Waa, ñëwul nit yi loolu.
Dama ne Sëñ Tuubaa bi mu defalee Yàlla ci jàkka lu kenn mës a defal. Te loolee yonent bi junjoon na ko bu yàgg ci addis boobee. Te résultat yooyaay feeñ ba indi Masaalik.
Addis bi moom leer na.
Xam nga loolu leer na.
Addis bi moom leer na.
Yàlla dane ko damay gën a leeral addis bi, ndax dama ko dul bàyyi noonu. Mu ne ko nooy gën a leeral addis bi? Mu ne ko dama lay may ci jàkk lu ma mayul kenn.
Lu kenn mësta am.
Boo amee ci jàkk lu kenn mësta am.
Waaw.
Danañ xam ne yaa def ci jàkk lu kenn deful. Ndax ku def lu kenn deful daal, am lu kenn amul. Abdou Diouf suñ président ba, yal na Yàlla dolli wéram. Daraa wax naan ku def jaloore na am manoore. Loola mooy wax nag moom la Yàlla jëfandiku Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa la Yàlla defal ci jàkk lu kenn mësta am. Xam nga lu mu ko njëkk a wax? Mboolem fu jàkk nekk ci àddina.
Waaw.
Tama reconnaître ko, ndax Yàlla reconnaître jàkk yëpp. Allazina taqasu masjidan diraaran wa kufran wa tafriqan bayna al muminina wa irsaadan liman haraba Allaha wa rasulahu min qablu, Yàlla da ko nangu. Yàlla la may nangu mooy la masjidun usisa ala taqwa min awali yawmin ahaqu an taquma fiihi fiihi rijalun yuhibbuna an yatataharu wallahu yuhibbul mutahhirin.
Du jàkk yëpp la Yàlla nangu moom.
Xam nga du jàkk yëpp Yàlla nangu.
Ku jàng diina xam.
Yàlla nag nee na ko jàkk ju ma mas a reconnaître mu ne ci àddina. Ak jumaa ju ma mas a reconnaître mu ne ci àddina. Ak ju fi nar a nekkati faw, kon luy jumaa ak luy jàkka, mbooloo di fa daje. Di fa sàkku ji Yàlla. La tax ñu fay daje di ko sàkku. Xéewal yooyee ca Yàlla.
Waaw.
May naa la ko.
May naa la ko. Nga xam ne li ñuy sàkku ci jàkka moom.
Ak fu jàkka ne.
Ak fu jàkka ne.
Ak li ñuy sàkku ci jumaa. Ak fu jumaa ne. Loolee Yàlla nee na maa ko am, moo tax ñu koy sàkku si ci man. Man mi ko am. Sëñ Tuubaa def na ci jàkka ak jumaa lu kenn deful, may naa ko ko, ko amati moo la koy jox. Si mi ne xaaral ma bind loolu. Malakalil maliku wal maliku malakali kullu jaamihin wa kullu masjidin, ndax malakani malik wal malik wal maliku la si la tamliku la neen la. Waaye damay njëkk ñëw ci biir. Sëñ Tuubaa dani malakali kullu malikin kullu masjidin. Malakani kullu jaamihin wa kullu masjidin. Mënal ma jaamihin. Yaa ngi dégg? Nga xam ne Sëñ Tuubaa nee na mbooleem jàkke yi. Xam nga am na sax ñu naan malakani kullu jaamihin wa kullu masjidin. Yàlla may na ma bépp jumaa ak bépp jàkk, waxewu ko loolu.
Waxewu ko noonu.
Déedéet. Sëñ Tuubaa dani Yàlla may na ma bépp jàkka.
Bépp jàkka.
Ak bépp jumaa. La tax ñu fay daje.
Fépp fu ni sujjóot rek.
La tax ñu fay daje.
La tax ñu daje ba di fa sujjóot.
Yàlla may na ma.
Loola daal Yàlla teg na ko ci sama loxo. Képp ku ko amati maa la ko jox.
Malakanil maliku kullu jaamihi wa kullu masjidin munal ma jaamihi. Ma jubbanti foofu it am na ñu koy waxee malaka nii.
Malaka nii.
Du malaka nii.
Du nuun.
Du nuun. Malaka lii la.
Laam la.
Malaka moom loo na lii ñeel ma.
Lii ñeel ma.
Malaka lii maliku.
Maliku.
Kullu jaamihi wa kulli masjidin munal ma jaamihi.
Mun a foofa xéwal lay firi.
Mooy firi du Yàlla sax.
Firi Yàlla.
Mbooleem xéewal yi tax ñuy daje ci mbooleem jàkk yeeg jumaa yi, xéewal yooyee Yàlla may na ma ko man Serigne Touba.
Nga xam ne Ahmadoo ko waxal boppam.
Moo ko bind.
Gis nga Te kullu kullu, waaw, moom daa matale.
te kullu la ci def.
Bismillah, mel na ni am na mbokk mu bëgg a dugg.
Allo.
Mbokk moom mel na ni dafa génnaat Serigne Saliou. Waaye gis nga Serigne Saliou.
Salaamaaleykum.
Ah, mbokk moom, bismillah.
Salaamaaleykum.
Bismillah.
Waaw, ku baax.
Ñoo ngi ziare.
Delloo jàmm wér wér.
Jërëjëf, ñoo ngi ziar bu baax, dalal ak jàmm.
Waaw, en fait, je voulais juste dire que seen émission bi, macha Allah, dama koy suivre tous les jeudis.
Ndeysaan, foo noo tudd ak fooy wootee?
Je garde l'anonymat quoi.
Ma ne noo tudd ak fooy wootee, sëñ bi?
Tur bi dama koy leb, mais maa ngi woote Géejawaay.
Géejawaay, lebal nañ la ko boo amee fay.
Incha Allah. Mais sëñ Sall, wax dëgg ne xel benn soppeem laa, bëgg naa toog waaye ay débat quoi.
Ndeysaan.
Ndax li muy wax c'est cohérent, c'est pertinent en plus.
Ndeysaan, ndeysaan, loolu de sëriñ bi de ñoo ngi ko ci sant bu baax. Waaye noo la raw de, ñoo la gën a sopp noonu itam.
Vraiment, vraiment, émission bi moom c'est important, c'est très important moom vraiment.
Ndeysaan.
Ndeysaan, jërëjëf.
Ok, merci beaucoup, yal na Yàlla xeeb doole waay.
Waaw, jërëjëf mbokk moomu, Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Ma nga nekk ca Géejawaay, moog waa Géejawaay gépp, Yàlla na Yàlla fay. Waaye sëñ Saliou, Sëriñ Tuubaa bi mu waxee loolu ba noppi, daa jël jumaa yi gën ci jumaa yi ak jàkk ji gën ci jàkk yi, muy Makkatal Mukarrama ak Madinatul Munawwara.
Waaw, ñoo ci gën.
Nga xam ne Makka Yàllaa ko tabaxal boppam. Madina nag Yàllaa dajale saxaaba yi ak yonent bi ñu tabaxal seen bopp. Jumaa yi Madina, Rasulullahi salaay salaam moo ko tabax ànd koog ñoom Ababacar. Rasulullahi daa bokkoon ci maçon yi tabax jumaa ji. Jumaa jooju moo tax téere yi ne képp ko fa julli ñaari rakka. Allo, bismillah.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñoo ngi leen di siyaare sëñ bi.
Yàlla Yàlla nangu ziar.
Bàyyi yéen nga am jàmm bu baax.
Ñoo ngi sant suñu borom baax a baax. Noo tudd ak fooy wootee?
Maam Góor Ñang.
Maam Góor naam Ñang.
Mbokk man la sëñ Saliou wala?
Boubacar Konaté, sëñ Saliou mi ngi lay dégg.
Maa lay dégg, waaye Boubacar Konaté ngay waxal.
Naka tawfeex yi?
Ñoo ngi sant sëriñ bi bu baax a baax.
Ñoo ngi koy sant bu baax a baax de.
Barki sëñ Tuubaa, kontaan nañ.
Ah, alhamdulilahi rabbil alamin.
Ñoo ngi teewlu ak yéen émission bi, am na solo lool. Wootee fii Oussouye.
Ndeysaan. Cey.
Waaye nag kontaan nañ lool, waaye suñu Tuubaa lañ dëkk, waaye fii la ñuy yaxantoo.
Ndeysaan, dëgg la.
Ñoo ngi dagaan ci suñu Tuubaa seen aajo yéen ñëpp rek.
Allahumma amin, Yàlla nañ ko bokk, maam Góor.
Waaw, sa numéro nag wala numéro sëñ Saliou bu ma ci am yittewoo naa ko.
Waaw, moom jëlal.
Waaw.
Man ngaa def 77. 251.
Waaw.
36 35.
30 35.
36 35, xam nga numéro murid moom jërul làq.
Baax na, incha Allah.
Waaw, Sëñ Tuubaa rek lan lay doyee di.
Wallaahi.
Fasante yéen kóllëre, barki sëñ Tuubaa.
Wallaay ndeysaan.
Di siyaare jëwriñ yëpp, sëñ Abdou Gaye moom ñoo nekk fii ci ñu leen di teewlu.
Dëgg la, nga nuyul ñoom Abdou Gueye bu baax a baax.
Siyaare leen bu baax.
Jërëjëf mbokk moomu, kon ñoo ngi koy siyaare bu baax moo waa Touba.
Wallaahi.
Serigne Saliou, Serigne Touba ne. Ah, bismillah, mel na ni gars yi song nañ ligne bi.
Waaw, gaa ñi day seen xol seen.
Bismillah.
Allo.
Allo, bismillah.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu lay ziar.
Yàlla ñu sëriñ bi boole yool bi.
Amiin, barke Sëñ Saliou.
Ndeysaan, kooku ak fu muy wootee?
Kooku daa mel ne Cheikh Jili la.
Man la Cheikh Abdoulaye Lahat.
Serigne Abdoul Ahad.
Wallaahi.
Sëñ Baaram Sëñ Abdou Lahat Touba Kidira.
Ñu ngi lay siyaare bu baax, sëñ Abdou.
Di leen ñaanal jàmm ak salaam bu baax a baax.
Yàlla na nu ko bokk, barke sëñ Touba.
Amiin, barke suma di leen wax kontaan nañ ci émission bi lool.
Ah, alhamdulilahi rabbil alamin.
Ñu ngi nekk Kidira di région de Bakel.
Ndeysaan, foofu ci Bakel.
Di leen bëggee Baye Sall ak yaag Boubacar Konaté, di leen ñaanal suñu borom yokk xam-xam bi.
Amiin.
Allahumma amin, allahumma amin.
Kàtt nañ leen, defal leen jàmm ak salaam.
Allahumma amin.
Sëñ Tuubaa.
Suñ bugaan gee Yàlla na jàmmam yàgg.
Amin, amin, Yàlla fi yàgg.
Yàlla na raw barke Tuubaa.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Saa borom nangul ko taalibeem, defal ko bépp murit.
Amin, amin, amin.
Ñun waa Touba Kidira ñëpp kontaan nañ ci Masaalikul Jinaan bi di ko defal, ndax julli ñëpp ñu am mbégte.
Dëgg la, dëgg la kay, ndeysaan.
Rawatina di ñaanal murit nag ci màggal gi jublu, Yàlla na neex a neex lool ba daax neex, barke Sëriñ Tuubaa.
Waay, amin waay, Yàlla ko Yàlla def.
Amiin, amiin.
Waaye sëñ Saliou, ñu ngi bëgg naa leen lool, barke Sëriñ Tuubaa.
Noo la raw, Ñoo la raw.
ñoo la raw.
Sama benn rakk moo ne fii, Baye Sall Ba, bëgg leen lool Baye Sall Ba.
Ndeysaan.
Ñoo la raw de Baye.
Seen TV rek lay bëgge.
Ndeysaan.
Wallaahi.
Ak bëgg bàyyi waaye Yàlla ngeen am jàmm rek, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Na seen jàmm yàgg, Bougane amal jàmm ju bari, barke Sëñ Tuubaa.
Allahumma amiin, Yàlla nañ ko bokk.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa. Cheikh Jili ca ñaari tali. Moom it mi day topp émission bi.
Maam Cheikh Jili.
Moom it mi ngi tëdd la siyaare.
Wallaay ndeysaan.
Ak sëñ Mourtala ñoom ak Cheikh Abdou Diop.
Allo, bismillah.
Wallaahi.
Waaw, bismillah.
Mel na ni gaa yaa ngi ci ligne bi, Serigne Saliou.
Waaw, mel na ni yegg léegun, waaye gaa ñi moom dañoo bëgg sëriñ bi.
Waaw, ñoo
wallaahi ñoo yegg.
Allo.
Bismillah mbokk mi, bismillah.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Kooku sëñ Boubacar.
Sëñ Boubacar la, waaw.
Waaw, di leen siyaar bu baax.
Waaw, Yàlla nañu sëriñ boole yool bi.
Amin amin. An sëñ Saliou.
Cuun.
Ana sëñ Saliou, sëñ Saliou.
Waaw, maa ngi lay dégg de.
Sëñ Saliou Samb.
Cuun.
Waaw, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax.
Waaw, Yàlla nanu sëriñ Tuubaa boole yool
Maa ngi tudd sëñ Babacar, yaa ma joxoon sa benn bés sa numéro.
Waaw, wallaahi wax nga
Doon naa lay laaj ay laaj sax, nga daan ma ci tontu, daan ma ci gën a yokk ay xam-xam.
Ndeysaan.
Xaa leen ñaanal jàmm rek, leen ñaanal daal, bàyyi leen ak ku tedd ki rek, loolu rek laay am lu mu lay wax.
Waaw, loolu de doy nañu sëkk moom.
Waaw, xaa di leen ñaanal rek, di leen ñaanal bu baax a baax, saa su ne daal say waxtaan lay déglu saa su ne.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ci di nga te li tax ma gën a bëgg ku tedd ki sax, yow mii sa jëmm jee tax.
Alhamdulilah.
Waaw, di la ñaanal daal ku tedd ki bàyyi la ak moom rek xanaa.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Jàmm xewal, jaajëf.
Jërëjëf. Ndeysaan, loolu day ak cant la, sëñ Saliou.
Waaw, wallaahi cant gu mag. Leer bi la.
Kon sëriñ bi di wax ni jàkka yi ci jëm boppam, ya ca gën mooy Makka ak Madina.
Madinatul Munawwara.
Sëñ Tuubaa nee na Makka ak Madina, la tax nuy Makka, la tax muy Madina. Ale bismillah.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, ñu leen di ziare, sëñ Boubacar.
Ñoo ngi dolli ziar bu baax, Yàlla nañu sëriñ bi boole
Sëñ Saliou, ñu leen di màggal bu baax.
Waaw, jërëjëf, Yàlla nañu sëriñ boole yool bi.
Di rafetlu toogaay bi.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Waaw, kii nag Njaga Jong lañ koy wax, taalibe Touba Mbàkke.
Njaga naam Jong.
Dëkk Touba. Kaolack laa dëkk, mais Touba laay liggéey.
Ndeysaan, ñu ngi lay siyaare.
Waaw, di ziare waa kër gi yëpp, seen TV.
yàgg waa Touba
Ndeysaan.
Di ziare Serigne Bougane, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér.
Allahumma amiin, Yàlla na ko Yàlla def.
Ndax lim def daa rëy lool.
Ndeysaan.
Ci mbiru Taïb Socé bi taxaw na ko. Te loolu rek la ab jullit mënal moroom.
Dëgg la.
Di ziare ci kër gi sëñ Madi ak Sukki ay dëcce.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Di ziare waa kër gi ñëpp daal, di bëgg ci yéen ak seen toogaay.
Yàlla Yàlla nangu ziar.
Ak li ngeen waxtaan ci sëñ bi daal, kontaan nañ ci daal te am nañ ci lool.
Ndeysaan.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Di ñaan suñu borom gën leen a taxaw rek.
Allahumma amiin, Yàlla nu ko bokk.
Gën leen a sàmm. Ngeen yéene liggéeyal sëriñ bi yëpp, suñu borom defal leen ko ni ngeen ko bëggee, incha Allah.
Amiin, Yàlla na nu ko bokk liggéeyal.
Waaw, di wax ne suba Masaalikul Jinaan nañ ñëpp dem ci jàmm rek.
Amiin.
Waaw, dellu si ci
Delluwaat ci jàmm, fa seene waajal màggal gi, incha Allah.
Insha Allahu taala.
Di ñaan Yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm ak salaam. Ñuy ñaanal suñu xalifa bi Serigne Muntaxal Bachir, suñu borom yàggal ko fi lool te suñu borom yàggal ko fi lool te mu wér.
Amiin, amiin.
Di ba naa lim yéene yëpp, suñu borom yeggale ko ni ko bëggee, incha Allah.
Allahumma amiin, Yàlla ko Yàlla
Waaw, suñu xol fees na, sedd na lool.
Ndeysaan, jërëjëf.
Waaw, di wax Masaalikul Jinaan, waaw, mbirum àdduna ñëpp la.
Dëgg la.
Waaw, sëriñ bi loolu la woote. Ba tey jii suñ mbokk ni war faa def at wasifa. Waaw, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal Sénégal gi yëpp jàmm.
Allahumma amiin.
Waaw, di wax Sénégal nañ bëggante boole xol yi, bëggante boole xol yi te yéenente jàmm. Waaw, jërë ngeen jëf, kontaan naa lool.
Jërëjëf.
Fi mu ne nii xaw ma lu ma war a wax, lu ma war a bàyyi.
Ndeysaan, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf. Siyaare waa Sen TV ñëpp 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 ñëpp.
Jërëjëf.
Di leen wax fi laa bokk, jaa ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa
Aleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. Jërëjëf Serigne Touba. Kon mbokk moomu jong ñoo ngi koy siyaare.
Wallaahi.
Ñoo waa Géejawaay gépp ak waa Touba gépp.
Waa Touba ak waa Kaolack.
Waa Kaolack. Serigne Saliou, kon Serigne Touba ni la tax Makkay Makka ak la tax Madinay Madina. Bismillah, mel na ne am na mbokk mu nekk ci ligne bi.
Waaw, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñoo leen salaamaaleykum.
Aleykum salaam mbokk mi, bismillah.
Waaw, noo ngi siyaar suñu siyaar di la siyaar yow moom suñ konaate moom.
Ñu ngi lay siyaare bu baax a baax.
Barke Sëriñ Tuubaa, ba mu juddoo ba léegi laa doog a dugg woote ci rajo, tey lay doog a am, barke Sëriñ Tuubaa.
Ndeysaan, jërëjëf.
Te damaa déglu waxtaan mu neex ma lool, barke Sëriñ Tuubaa, ma leen topp bés bu set, maa leen topp waxtu émission du ma ko tàddu mukk.
Ndeysaan, wax nga dëgg.
Yàlla xam na ko, déglu sax moo dàq, waaye damaa xam ne bëgg a woote rek ba xamal leen ne ñoo ngi leen déglu, ñoo ngi leen safoo.
Wallaay.
Waxtaan bi yëpp ñu ngi leen déglu.
Loolu am na solo.
Barke Sëriñ Tuubaa, Yàlla leen seen suñu borom bàyyi leen fi, yàggal leen lool.
Allahumma amiin, Yàlla nañ ko bokk.
Waaw, lii nag daal ngeen xam ne émission bi neex na ma lool, Yàlla xam ne man déglu gi sax moo dàq ci man, waaye damaa ñàkk woote bi ngeen xam ne daal.
Nii nga defa
taal bi bëgg nañ leen ci mën leen déglu.
Noo tudd ak fooy wootee mbokk mi?
Maa ngi tudd Serigne Bassirou Seck, la wooyee fii Kaolack.
Serigne Bassirou Seck ca Kaolack.
Marché central, waaw, man nag sama Daal ñu ñoo ngi leen déglu boobu léegi, ma ne ko dama jënd crédit jox ma woote ci.
Wallaay ndeysaan.
Xamal leen daal suñ ko kontaan na daal, suñu xol set na loolu, barke Sëriñ Tuubaa.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla ngeen fi yàgg te Ndax yéen a ngi Teral xol taalibe te loolu rek moom ñor, barke Sëriñ Tuubaa.
Allahumma amin. Allahumma amin. Amin amin, wallaay wax nga dëgg.
Jërëjëf, jërëjëf.
Wax nga dëgg, mbokk moom Sëñ Basiiru Sekk moom waa Kaolack gépp.
Ñu ngi leen di
Ñoo ngi koy nuyu. Serigne Touba ne wajxal bihi daariya kal madina dal masuna.
barakatan
Nee na mboole sama kër man Sëñ Touba, Yàlla damaa defal sama kër. Te buy wax këram Touba gii la ci jublu, ak mboolem kër yi mel ni moom. Nga xam ne sëriñ bi nee na mbóot ba tax màkkay Màkka, ba tax képp ko fa julli ñaari rakka, yaa man ku jullee feneen julli rakka wala ngeen tolloo ak Madina. Nee na ak barke bi nekk Màkka, Yàlla defal na ma ko ci sama kër, Serigne Saliou.
Te mu bokk ci lim ko defal ci jàkka.
Bismillah.
Bismillah.
Allo waaw.
Allo, bismillah. Bismillah. Kon mbokk moomu dem na. Nga xam ne mu ne wajxal bihi daariya kal madina waaye barakatan wa kahbatal masuna. Bismillah, am na auditeur bu téléspectateur bu dugg.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Allo.
Allo, bismillah.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam, mbokk mi, ñoo ngi lay dégg bu baax a baax.
Waaw.
Bismillah.
Noo tudd ak fooy wootee?
Digloo ci téléphone bi, bañ a digloo ci télé bi.
Allo.
Allo, bismillah.
Allo.
Xam naa day digloo ci télé bi.
Allo, allo, bismillah. Mbokk mi, ñu ngi lay ñaan nga wàññi sa télé.
Waaw. Te sëñ bi, maa ngi lay ziar bu baax.
Téléphone bi, Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Waaw, coono yi.
Maa ngi sant.
Tabaarkalla.
Man est-ce que jaawale wu ma?
Ah.
Est-ce que jaawale wu ma?
Yaa ngi Sen TV direct.
Ah, Sen TV, émission bi yow kii laa bëggoon a participer.
Ah, ndeysaan. Yaa ngi ci émission jotaayu xam-xam taalibe.
jotaayu xam-xam ak Taalube.
Waaw, jotaay xam-xam bi, waaw.
Waaw, ci nga nekk nii.
Yaa ngi en direct.
Ah.
Waaw.
Bismillah, mën ngaa wax de.
Ah, man na maa wax nii kon.
Waaw, mën ngaa wax de.
Waaw, di sant Yàlla rek ak di Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di sant Serigne Touba bu baax a baax a baax.
Waaw, su mat na ko de.
Mat na ko lool de.
Di am kontaan ak mbégte ci yéen rek ci seen émission bi.
Ndeysaan, jërëjëf.
Waaw. Wax dëgg Yàlla, suñu xol daa seet ba mënuñu wax sax.
Ah, alhamdulilahi rabbil alamin.
Sëñ Saliou li muy wax dafa neex lool te wér.
Dëgg la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Sëñ Sall
Xanaa di ko ñaanal borom bi yokk xam-xam bi rek.
Wallaay.
Barke Serigne Touba.
Wallaay, sëñ Sall day jàmbaar.
Ñu ngi leen di ñaanal yéen waa Sen TV yéen ñëpp. Wax dëgg Yàlla, bokkaan moom ñëpp am kontaan ci moom, ndax taalibe la te wax dëgg Yàlla jullit la, te wax dëgg Yàlla gis nañ ni muy taxawoo.
Wallaay.
Social yeeg yëpp, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Xanaa di ñaan Yàlla def télé bi jëm kanam rek.
Amiin.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw.
Amiin.
Ñu ngi leen di siyaar yéen ñëpp.
Amiin, jërëjëf. Yàlla nañu sëriñ bi boole yool yëpp.
Di rafetlu émission bi bu baax a baax, di leen ñaanal suñu borom yokk seen xam-xam.
Amiin, amiin, Yàlla nañ ko bokk.
Amiin, bokk Sëriñ Tuubaa.
Mbokk mi nag Fuuta la ne, Fuuta lay wootee.
Ndeysaan, ñoo ngi lay siyaare yàgg waa Fuuta gépp waay.
Ndeysaan, ndeysaan.
Wallaay.
Moo ndongo li moo Touré lañ koy wax.
Dëgg la.
Ndeysaan, jërëjëf.
Waaw, maa ngi siyaare di leen ñaanal Sëriñ Tuubaa taxawu leen.
Allahumma amiin, Yàlla nañ ko bokk.
Na leen barke Sëriñ Tuubaa.
Amiin.
Waaw, di am kontaan nag ci Masaalik bi, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan, ndeysaan.
Moom fu waaye nekk jullit moom, yaakaar naa soxol sedd na.
Dëgg la.
Ci mbégte mi.
Dëgg la.
Wallaahi.
Waaw, di ñaan borom bi sottal ko rek ci barke Sëriñ Tuubaa. Maa ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax a baax a baax. Kontaan ba mënumaa wax rek dong de, waaye de sama yéene moom ci yéen. Sëriñ Tuubaa rek laa leen di ñaanal suñu borom sotti mu sotti seen lépp.
Allahumma amiin, Yàlla nañ ko bokk waay mbokk mi, Yàlla nañ ko bokk.
Jërë ngeen jëf, maa ngi leen
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf. Kon mbokk moomu ñoo ngi koy siyaare moog waa Fuuta gépp.
Wallaahi.
Maam Sidi, xam naa ni mi ngi ñuy téyel ligne bi tuuti, bu ko defee
ñu mën a yeggale li Sëriñ Tuubaa, li Yàlla defal Sëriñ Tuubaa ci jàkka.
Bu ko defee ñu mën a tënk, ndax daanaka liñ dese woon ci waxtu, Sëñ Saaliwu, daanaka yegg nañ ci. Kon dañuy yegg ci jumaay Masaalik ji. Kon Sëñ Tuubaa loolu ko Yàlla defal ci jàkka, ku ne mën na koo dégg, ndax lim def ci jàkka tax.
Masaalikul Jinaan. Ñu def ci jàkka Te nee na ku xool sama jàkka yi sax xam ne maay Xadimul Mustafa.
ak lim daj ci jàkka.
Binaa i la daa dóori binaa un mubarakun. Daane wallaahu qad xabaanillaahu, qad xabaanillaahu wallaahu yaklawu waxaada yi na binaa i ilal jannaati mimma duri bihi bi kaw nii xadimal Mustafa waxuy gadraw. Ci sama jumaa yii la àdduna sépp yi maase xamee ci ne man mii maay xadimal Mustafa.
Amul morom, ndax moom këram moom payug Makka ak payug Madina la ñuy boole dugal ko ci biir këram. Yooyu daa bokk ci ko Yàlla fay. Loolu nag kon tey moo ñu wommat ba ci jumaay Masaalikul Jinaan ji nga xam ne suba ak jàmm insha Allahu lañ ko fas yéene inauguré.
Wallaahi.
Nga xam ne tur wi rek daa firi borom.
Man Masaalikul Jinaan.
Masaalikul Jinaan la tudd.
Mënoon naa tudd jumaay bopp.
Wala jumaay Kolobaan mënoon naa tudd noonu.
Wala jumaay ñaari tali.
Sëñ Tuubaa dañu faxastu kulli musamman.
Min suma Wala jumaay murid yi.
min suma sama. Waaw, waaye jumaay Masaalik lañ ko tuddee.
Masaalikul
Masaalikul Jinaan nag mooy les itinéraires du paradis. Mooy yoon yi nga xam ne daal moo lay wommat yëpp bu dajaloowee. Fenn du lu fa jëme fu dul àjjana.
Ca àjjana.
Ca àjjana. Ñaareel bi mooy fiin ko def muy Ndakaaru.
Waaw, mënoon naa nekk Dinguiraye de.
Waa, ci ñaar yooyu rek laa bëgg ñu tëje ci.